Khelcom Matin, xibaar yu leer, xibaar yi gaaw nag te dëggu. Khelcom Matin, abonné leen. Khelcom Matin, xibaar yu leer, xibaar yi gaaw nag te dëggu.
La nga xamante ni xewoon na 30 fan ci weeru janvier 2022, ñoo lee la ñu xamle ki nga xamante ni moom sax moo di directeur boobu di wuyoo ci turu Lamine Cissé. Ci jamono ji nag mu nga xamante ni moo di ca hôpital ba mu war a def li nga xamante ni moo di ab opération. Habib Fall lay wuyoo, moom nag fanaan na guddeem gu njëkk fa nga xamante ni moo di ca kaso ga. Moom nag li ñu koy toppee moo di moo rey xaritam bi di wuyoo ci Abdallah Fall, itam toll ci 25 at. Placé nañ ko sous mandat de dépôt nag. Juge bu premier cabinet bu Pikine, tribunal Pikine Guédiawaye, moom moo amal li ni mel. Ci fàttali nag, moom Habib Fall moo jamoon xaritam bi di Abdallah Fall ay paaka fa nga xamante ni moo di ca complexe xéewel gi nekk ca Pikine. Foofee sax ñoom ñaar fa lañ doon liggéeyee. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci autopsie bi, li mu xamle moo di paaka yooyu mu ko jam daal moom moo yàq yenn ci ay organam ba mu mujjee ñàkk bakkanam. Mbirum góor jigéen nag ba tey pënd bi wureegul fii ni ci Sénégal, ndax kuréel gi nga xamante ni ñoo di sàmm jikko yi ñi ngi naqarlu maanaam kàddu yi nga xamante ni rek saay bu ñu interroger président Macky Sall moom jëm ci mbirum góor jigéen. Nee nag lu mu ci jublu lu jublu ci leen daal lu maanaam sëlëm xelu askan wi, te moom sax ñu ngi koy artu ngir mu bàyyi yooyu le kàddu te wax ci li nga xamante ni moo di mbiru góor jigéen. Lu ko mooy rek li leen mel dina indi ay jafe-jafe fii ci Sénégal. Mbirum passeport diplomatique foofee la ñu koy jeexalee. Boubacar Biaye nag dindi nañ maraanu kiiraayam ba ci jamono ji sax mi ngi ci sous mandat de dépôt. Juge bu deuxième cabinet moom moo xam ne li ni mel. Li ñu koy toppee bokk na ci mbirum passeport diplomatique yi. Ak keneen ko tax mu di El Hadji Diadji Condé, moom itam ci fàttali nag 13 fan placé woon nañ ko sous mandat de dépôt, duñ ko toppee lu jëm ci dajaloo di amale xeetu ñaawteef, njuuj njaaj ak li nga xamante ni moo di soppi xaalis, faux usage de faux document administratif. Ba tey tamit ki tax moo di Mamadou Sall ak nga xamante ni moo di Sadio Dansokho, ñoom nag ci jamono ji ñu fàttali Sadio Dansokho moo nekkoon ki conseil départemental bu Saraya. Ñoom nag ci jamono ji dinañu leen bindal mandat de dépôt, waaye nag magistrat bu instructeur moom mooy xam ñuy tëdd wala déet. Babacar, li ma fi doon fës ci xibaar ci tënk.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, Diallo Diéry. Leer na.
Jaajëfal.
Acca.
Merci beaucoup.
Sa pronostic joxe nga ko de 1, 2 wala 3-0.
Waaw, man li ma jaax mooy teel nga supporter de, Amina, am nga confiance de.
Ah, confiance rek.
Ah.
Dañuy Dañuy gagné 2-0.
ñaata? Incha Allah rabbi, yàlla na ko Yàlla def.
Mooy am sax.
En tout cas jot na dañu jël li nga xam ne moo di Coupe d'Afrique.
Li ñu ñaan yëpp ci guddi gi.
Ah.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.